Xoolal fi may jaar, xoolal fi may jaar.
Waaw, kon sëñ bi dafa wax ne minute bi mooy ku nekk si ñun rek, ginnaaw bi nga jàngee Faatiha, ñu def 11 Lixlaas, ñu yéene yool bi Cheikh Abdourahmane Mbacké. Kon bisimilah. Kon ñu ngi sant bu baax, di ñaanal, di ñaan Yàlla lépp luñ ko fi ñaanal rek ci suba ba léegi, Yàlla jotale ko ci yool bi. Kon yaakaar naa ne kàddu yi niñ ko fas yéene tëral rek, ki ñuy njëkk a jox kàddu mooy Serigne Baye Mbacké mi toog.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah, Muhammadu rasulillah. Jërëjëf Serigne Touba. Cheikh Abdourahmane Mbacké Fadilou. Ñu ngi ziyaare ñëpp, di tuubal kàddu yi ñuy yëkkati ci sunu kanamu kilifa yu baax yi, di ko tàmbali ziyaar bi ci Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Mbaye Mbacké borom jaaxal, di delloo ziyaar bi Serigne Cheikhouna Mbacké, di ziyaare mbooleem sëti Serigne Touba yi fi teew. Ndax wax dëgg Yàlla, liggéey bi bañ ko tàmbalee ba léegi, njabootu Serigne Touba gi nga xamante si nii Cheikh Abdourahmane Mbacké ñoom la ko daan àndal, ñoo ngi nii boobu ba léegi fépp fu mu ko woote rek njaboot googu ñoo ngi nii di ko teewee. Njaboot gi nag ñu buñ limee rek, ndax wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp teew nañ. Sëñ Moustapha Mbacké moom Sëñ Saliou Massamba teew na, Sëriñ Saliou Mbacké moom Sëñ Adama moom Sëñ Fallou moo ngi ci biir baas bi ànd ak njaboot gi liggéey bi. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom Sëriñ Cheikh Say moom Sëriñ Souhaïbou teew na, mi ngi ci baas bi ànd ak njaboot gi liggéey bi. Mbooleem njaboot gi fi teew yëpp, Sëriñ Daam Diouf moom Sëriñ moom teew na fi, yabal fi ay doomam ak ay rakkam teew nañ fi, muy Sëriñ Moutala Diouf ak Maam Thierno Diouf. Sëriñ Cheikh Awa Balla ibnu Sëriñ Cheikh Say teew na fi. Sëriñ Abdou Lahad Bousso Alkamal, Soxna May Mbàkke Ilimaan, Sëriñ Cheikhouna Bousso. Bu ñu waxee kilifa yooyu yëpp rek, li ci tàmbalee ci njabootu Serigne Balla Coro gi, ci turu njabootu Serigne Balla Coro gépp, ndax buñ tuddee njabootu Serigne Balla Coro ñoom ñëpp teew nañ fi. Ndax ci kàddu mbooleem daayira waa Assisine bépp nee na ñi ngi sant njabootu Serigne Balla Coro gépp, tàmbalee ko ci Serigne Moulay Mbacke, xalifa Serigne Balla Coro. Buñ waxee loolu ba pare, ñi ngi sant monsieur le maire Mbaye Samb, teew na fi. Njaboot gi ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax baax, di rafetlu sa taxawaay ci ñoom, ndax mosoo leen a tànqam lu benn yoon. Njaboot gaa ngi lay sant bu baax a baax. Buñ paree ñu ngi sant monsieur Bara Jaxate, moom it njaboot gi ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax am na taxawaay ci njaboot gi.
Ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ko ñaanal ci barkeb Serigne Touba. Yéene bi nga xam ne moom la am ci njaboot bi, Yàlla na ko yeggale ak sagom ci daraje Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf, ñu ngi ziyaare.
Man nag samay kàddu xam naa dama koy jottali Sëñ Abdou Lahad Bousso li nga xam ne mooy suñu kilifa si ñun, nga xam ne lépp luy kàddu si ñun rek wala lépp lu ñuy jottali lu jëm si Abdourahmane rek moom lañ koy jox. Ndax si Abdourahmane toll na si ñun foo xam te ni amaan na buñ bëggee wax ci moom li suñu xol suñu làmmiñ mënu koo génne. Te arab yi dañuy faral di wax ne al niyyatu bi qalbi laa bi lisaan, maanaam yéene goo gis rek bu nekk ci xol rek làmmiñ mënu koo tudd. Kon nag ñoo ngi tuubaat kàddu yi bu baax baax tey jéggalu di ko jox Sëñ Abdou Lahad Bousso mu eggali ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Daana ko wax, daana toog ba si yàgg mu naan nit dina bëgg a liggéey Serigne Touba lool, nee na te du gis ñu ko mën a àndal si ni mu ko bëggee. Daane boobaa lii gën tax mooy daal di tuxu dem di ko liggéeyal feneen. Waxam joojee tamit booy xool rek dafay mel ni moom la mu doon wax rek, tolluwaay yooyu mu amoon rek moom la Cheikh Abdou nekk ba ni mu fi jógee. Kon kàddu yooyu kàddu yu gàtt rek lay doon, muy kàddu yu seede. Ñu ngi ñaan suñu borom dolli ko yërmande, yokk ay leeram, njaboot bi nga xam ne ñoom la fi bàyyi suñu borom kàtt na leen, teg leen loxo ba fépp fu Cheikh Abdou amoon yéene ci liggéeyal Serigne Touba ngeen matale fa liggéey bi ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Touba moo tax Serigne Bay Jaxate ne ko la dee fi wut lépp nekkatut màkkaa ci faasa ki xaay, fu as njariñ masane ak barke jug na fa tey, ay xorta des fépp Bàmba yow mii yaa di nga ñaay. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax, xam ne buñ nekkee ci wàllum àdduna nañ sedd suñ bopp Serigne Touba, ndax àdduna kat dafa yàggul te nit ki li koy jariñ. A Seex Saaliw Mbàkke mu baax ma wax na ko ne nit ki ñaari biir rek la am, muy biir jëmmam ak biir bàmmeelam. Te bàmmeel nag ñu bari duñ toog di ko xalaat, te kenn du fa wéttali kenn. Sëñ Tuubaa nee na nit ki bu faatoo bañ teg ko ci kuusu bàmmeelam, jëf yi dañuy randu si. Bu dee lu bon la woon muy buur di xuloo naan ko loo fi wut, lan nga fi wut, jëf ji naan ko nag ma dencal sa làmmiñ wu rëy wi, tey man rek ngay gis. Kon na nit ñi xam ne lu waay jëf rek moo lay jariñ ci sa biir bàmmeel. Kon ñi nekk ci biir kër yi ngalawaay nañuy rafetal seen diggante seen nekkin, te xam ne àdduna amul solo. Waaye fi mu ne ñaare dee heure bu ñëwee rek nit ñi ne dee da ñëw na, ku ci nekk di ko méttilu, waaye ci sensé rek ñu nekkaat ci seen bopp. Waaye loolu lépp ñàkk rek xam ëllëg, ndax foofa dara du fa doy. Kon loolu ñoo ngi koy soññ suñuy mbokki taalibe yiñ ko sañ a soññ, nañ gën a góorgóorluwaat bu baax ci jaamu Yàlla, te xam ne nit ki jaamu Yàlla rek moo koy jariñ ci àdduna, ndax fii jaaruwaay rek la, ñun ñëpp dañuy dem. Kon nañ góorgóorluwaat bu baax a baax. Waaye amee nañ cant ñëpp, cant goo xam ne ci suñ biir xol ku ci nekk sant nañ la ci. Waaye nag temps bi da ko doon maye ñu tudd ñëpp, waaye mbooleem ku fi teew ak mbooleem ku jàpp ci bis bi ak mbooleem ku ànd ak ñun ci bis bi, sant nañ la, gërëm nañ la. Di ñaan rek bayit woowu Serigne Touba di wax naan inna lasina sharaho li xidmati falahum diyaaru wastal jannati. Dal na muy képp ku ma liggéeyal yow suñ borom bu faatoo bul ko yóbbu ci catu àjjana, bul ko yóbbu ca jëlëg ba, na nga ko yóbbu ci digg àjjana. Kon bayit woowu képp koo xam ne nii yaa ngi sax ci liggéeyal Serigne Touba rek Yàlla na la dal. Di wax wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dañoo xamoon ki ñu àndaloon di liggéey, moom sëñ Abdourahmane Mbacké. Waaye li ñuy sante Serigne Touba, ñaanam dañoo dal. Li tax ñaanam dal ni mooy daan na wax sàmm dama bëgg dugg Dakar yaatal fa liggéey bi, Ànd koog yéen liggéeyal Serigne Touba, waaye yàgg-yàgg cant gi dana ñëw Mbar. Loolu dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Ci làmmiñam bu tedd bu sell boobu bi mu waxee suñu borom doon mu doon tawféex, cant yi ñëw fii. Waaye lu tax si Abdourahmane Mbacke, maa ngi jégalu kàddu yi, li may wax xaw ma ci dara nag, maa ngi tudd baax, xol bee sedd. Li ma mën a seede, bu ñu mësaan dem ci Serigne Cheikh Sey mu sëñ sooy, ñun lay kalaame, ñun soldaar yi. Danaan Mbacke bul ma ñaanal, man deretu Serigne Touba laa am naa li may am ba pare. Nga ñaanal soldaar yi ndax ñooy sama lépp. Fu ñu mës a dem rek ñun lay kalaame. Kon waaw, sant nañ daal, waaw, sant nañ.
Barkeb Serigne Touba. Su ko defee leneen la ca des ci li ñuy wax, sëriñ bi nee na mi ngi sant mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo ànd nag sëriñ Abdou, ànd ak moom ci lépp, bokkan ak moom di jóg, mu leen di woo ñu koy wuyu, muy ànd ak ñoom lépp, fépp fu mu taxaw ñu taxaw fa. Mu dem tey ba ab liggéeyam mat, ndax dinaa ko wax moom jógu fi te ak ñàkk a jógeem loolu alxuraan la. Bu fi jógee lu matut weer rek mu mel ni ñëwutoon ci àdduna, kooku faatu na, kon dee na. Waaye danga gis nit koo xamante ni at yu gàtt lay dund. Si Abdou boo xoolee ak dundam, dund gu gàtt gàtt la, waaye nag mel na ni tey jógu fi, te jataay bi tegtale na ko ak yeneen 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 i jataay.
Waaw, sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba bu baax a baax, sant tamit soldaar yi ci organisation bi nga xam ne def nañ ko. Ndax boo xoolee bâche bi ni mel, tant bi ni mel, ñu ne ànd sëñ Abdourahmane, ñu ne jiitu ju na, kon nga xam ne soldaar yi ñu bëgg Serigne Touba lañ, te la Cheikh Abdourahmane bëggoon tamit am na. Ndax boo xoolee mbooloo mi fi teew tey ak xar kanam yu wute yi, wax dëgg Yàlla nga xam ne Cheikh Abdourahmane du ko fi jógee. Xëy na dafa dem ci saahir waaye demul ci baatin. Ñuy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fan, Yàlla may soldaar yëpp ay fan yu gudd yu ànd ak wér-gu-yaram. Li may waxaat tamit moom mooy di wax la jeunesse de Mbar ñu gën a jàppale soldaar yi, ndax ci jeunesse bi lañ bokk, ci dëkk bi lañ bokk, ca tamit liggéey bi ñu liggéey, ndax sëñ bi départ bi metti woon na. Bi ñuy xalaatee bi muy gor fii di radu ak di def yeneen ak yeneen, yaa xamuñu, xalaatuñu woon ni bis dana jot ñu ñëw fii ñu mën fee tant bu mel nii. Donc kon yaakaar naa liggéeyal Serigne Touba rek mooy dëgg. May nuyu délégation bi ñu àndal, ku mel ni Bouré Ngom, ñoom boo nga xam ne ñoo bokk même délégation, wax dëgg Yàlla ñoom Cheikh Fall, ñoom Samba Dieng, ma leen di sant bu baax a baax a baax. Di wax rek ni soldaar yi ñun ñoo ngi fi, ci soldaar yi lañ bokk. Te li ñu fi gën a tax a ñëw mooy bokk na ci feddali suñu kóllëre ak sëñ bi, ndax sëñ bi lu mu mas a nekk boole nañu ci, lu mu mas di def boole nañu ci. Donc kon bu bés bu mel ni amee, sëñ bi mel ni nekku fi, waaye ñun dañoo jàpp ne mu ngi fi ba tey. Ñu koy sant, di sant tamit sëñ Xaadim, ndax depuis bi ñu xamee sëñ bi fu ñu gisee soldaar yi dañ ko gis. Sant tamit soxna maam say bu baax a baax, nga xam ne suñu yaay la, képp ko amalante woon ak sëñ Abdourahmane amalante na ak moom. Kon moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Di sant tamit ku wax Serigne Cheikhouna. Serigne Cheikhouna yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yàlla na Yàlla woyofal yéen bi, ndax man sëñ Fallou moo ñu boole woon ci moom, ma seedeeloon ci moom tamit ni ma sëñ Cheikhouna dana am lu baax, ndax gërëm naa ko, ndax sama tool yi alooki dafay nekk di ma bayal, boo ko fekkee day mel ni donga. Kon Serigne Cheikhouna moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla oyofal yéen bu baax a baax, sant ko bu baax, sant tamit délégation yi fi ñëw yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax, ku mel ne monsieur le maire, ku mel ne ñoom grand Adjuma, ñoom grand Pape Diallo, ñoom sëñ Ngagne Fall, ñoom Bouré boo ñoom Bouré ñi ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Waaye nag procédure la, waxtaan naa seen ñoom, ñu ngi ci procédure bi. Incha allahu rabbi am naa yaakaar ne bala ñuy taxaw fii déwén courant bi dina fi tàkk bu soobee Yàlla. Nga yokk ñaan yi. Am na loo ma wax léegi, nee nga ma bu courant bi tàkkee doo wàcc ba abadan. Kon dinaa ko def, ndax damay politique ne te bàyyee guma. Comme damay politique te bàyyee guma, ngay sëtub sëñ Tuubaa di sëtub sëñ Balla Coro, wax ma loolu. Kon yaakaar naa courant bi bu ma doon yalwaani sax dinaa ko indi pour mu tàkk. Kon dara leen seen xel soldaar yi, yéen am ngeen chance balaa déwén incha allah courant bi dina tàkk.
Vénéré guide Cheikh Abdourahmane Mbacké, un homme multidimensionnel, Dont son passage sur la terre est caractérisé par une fugacité surprenante. Une personne saine qui extériorisait des qualités riches en humanisme dont le tout constituait une fresque de vertu.
Débordant son affabilité graduelle, ses œuvres ou ses paroles banales, son accessibilité. Chers condisciples, l'énumération n'est pas encore terminée, car Cheikh Abdou était l'incarnation des bonnes qualités
et leur foi. C'est pourquoi c'est inhérent pour nous de nous attendre à tout, car le chemin qui mène à Dieu est plein d'obstacles. Et aucun de ces obstacles ne doit pas impacter notre démarche.
عدي من الخير وسلو الحلدا لقدر لنا تباكر العصميا ربي بكن وتقسم الحلميا حبلي يا أكرم بالخلاوة خيرا كثيرا منك والهلاوة هب لي كوني بشر كل من يتوب ولي سواخر بي مع الغيوب هب لي كوني بشر كل من يتوب ولي سواهر أبي مع الغيوب قبول أن أكون بي طاهرا من السوء والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم.
Jërëjëf Serigne Touba.
Ahmadu Bamba woote na belaay, Ahmadu Bamba woote na belaay, ni woy si leen taw si leen do.
Ahmadul Xadim Maam Bamba.
Yàlla ilala la la ilala ilala babu laay gore nga waaw waaw.
Laay
Bale awle
borom daaru gore nga.
Buur Yàlla ilala la la ilala ilala borom daar gore nga waaw waaw.
Waaw borom daaru gore nga.
Buur Yàlla illallah, la ilaha illallah, illallah, babulay goronga waaw waaw.
La la waaw, borom daaru gore nga.
Yàlla illallah, la ilaha illallah, illallah, babulay goronga waaw waaw.
Ba nga demee ba léegi suñu xol yi dundatu noo. Aduna su doon keroog sa xol yaale man maa Raxmaan waa Mbàkke duñ ko jàlle. Aduna su doon keroog sa xol yaale kon maa Raxmaan soldaar yi duñ ko jàlle. Aduna su doon keroog sa xol yaale kon maa Raxmaan mbokkam ya duñ ko jaale. Aduna su doon keroog sa xol yaale kon soldaar yi duñ ko jaale.
Ay falakiya marero safar fayma abo xam-xam du daar masafan safar def ma ab géeju xorom Seex Bamba masafan def ma ab géeju xorom
Bismillah bismillah inna waliyallah Muhammadu Rasulullah. Jërëjëf Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi siyaare bu baax a baax, di amaat mbégte mu rëy rek ci liggéey bi ñu doon liggéeyal Serigne Touba, ànd koog njabootu Serigne Abdourahmane gépp, waaye ànd koog waa Mbar gépp. Ñoo ngi ciy sant Serigne Touba bu baax, di wax ne rek mboolem koo xamante si nii suñ borom dogal na nga teew ci bis bi, amel nañ la cant goo xamante si nii am na tàmbali ma waaye amut fu mu yem. Sant nañ mboolem ñi fi teew ñëpp, sant nañ leen bu baax, moo xam muy ñi nga xamante si nii dañoo askanoo ci Serigne Touba, sant nañ leen ñoom ñëpp ci turu Serigne Khadim Mbacké Jaaxal. Waaye di santit monsieur le maire mi nga xamante si nii moom it daa bàyyi woon léppam daal di ñëw ànd ak délégation. Waaye noonu la ñuy sante tamit ñeneen ñi nga xamante si nii dañoo bàyyi seen yitte yëpp daal di ñëw fii, ndax waa Mbar wax dëgg yàlla am jàpp nañ ci bis bi lool, muy seeni ñàq waaye di seen taxawaay bu am solo. Waaye loolu nag dañoo xam ne seeni tuut tànk doo nga fi nekk di fi liggéeyal Serigne Touba, ñu ñëw ànd ak ñun liggéey boobu. Kon loolu sant nañ leen bu baax. Suñu yaay booy yi fi ñëwoon yëpp sant nañ leen, waaye suñ baay booy yëpp it sant nañ leen, waaye mbooleem suñuy mag ñi fi ñëwoon ak suñuy rakk sant nañ ñëpp, di ñaan ñëpp daje fekk tawféex Serigne Touba. Waaye nag ñoo ngi santaat bu baax, ndax liggéey bi dañ ko ànd ak ñoo xamante si nii amaana ñenn ñi duñ ñëw, waaye ay jàmbaar lañ ci liggéey bi. Dañuy cant googu dañ koy jaarale ci jëwrin libaas mu jàllale ko ci mbooleem jëwrin yi, ndax ku ci mel ni jëwrin Malick Fall mu nga Italie, waaye ku ne xam na ne démb xolam ak xelam ak yëpp mu ngi fi. Soxna Coro tamit mu ngi Italie, waaye moom it xolam ak xelam yëpp mu ngi fi. Ñooñu ñëpp doon ñoo xamante si ni niñ bëggee liggéey bi ak niñ jàppee ci liggéey bi ak ni ñuy taxawoo liggéey bi, ñoo ngi leen di ñaanal ñu daje ci tawféex Serigne Touba. Ñoo ngi leen ci ñaanal bu baax, waaye di ñaanal mboolem jëwrin yi nga xamante si ni ñu ngi taxawu liggéey bi. Waaye ndaw ñi ñu àndal ci liggéey bi neex na ñoo àndal lool, ndax koo ne ci defal mu def, koo ne ci bàyyil mu bàyyi. Kon loolu ñoo ngi leen ciy sant bu baax, ñoo ngi ciy sant njaboot gi nga xamante si ni dañoo ànd ak ñoom liggéey bi, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan rek, ndax ay xale lañ, ay tuut tànk lañ, bëgg lañ am ak yéene ci Serigne Touba, waaye du kàttan wala man-man. Kon ñoom it ñu ngi leen di ñaanal fépp fu nit jóge, moo xam muy Touba wala Dakar ba Njaareem ak fu mu mën a doon ba Khombole, fu nekk rek ay nit jóge nañ fa ñëw ngir bis bi. Kon ñun ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal tànk yi jéego ngir ñëw fii, tànk yooyu yëpp yàlla na doon aw yiw, waaye buñ fi jógee yàlla nañ yëg ak yokkute ci seen jëmm yi, ci suñ diggante ak Serigne Touba. Di soññewaa rek barab bi lañ am ñun njaboot gi muy Daaru Assasine, ndax Sëñ Abdourahmane moom la fi bàyyi. Kon loolu nañ ko fonk bu baax, ndax Sëñ Abdourahmane amul lu dul ñun. Kon ñun barab bi ñoo ko war a taxawu, ku ñu ciy fekk fekk ñu si. Ndax dégg ngeen jëwrin Pape militaire lim seede fii, liggéey bi bis bu ngeen ci nekkut ay soppe danañ ñëw liggéey ko. Kon nañ góorgóorlu bu baax a baax, xam ne fii barab la boo xamante si nii lu fi waay jëf rek da nga ko gis. Bisu démb bi rek firnde la ci. Waaw, waaye ñoo ngi sant soxna maam say mi nga xamante si nii moom mooy lépp liggéey bi, ak Sëñ Seexuna, waaye Sëñ Xaadim Mbàkke jaaxal moom it amel nañ ko cant goo xamante si nii cant xol la, ndax moom njaboot gi di bëgg rek moo ko ñor. Moom it ñoo ngi koy sant bu baax balay sa di ñaan fanam gudd lool te ànd ak wér.
Noonu lañ koy ñaanalee képp koo xamante si nii rek taxaw nga ci bis bi. Di wax ne rek ñuy ñaan fekk ko ay ati ati at, te heure bu dikk rek dàq beneen ba ca des ci kàttanu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di tuubaat bu baax a baax. Àdduna nag ñett yi rek la: neetul xayri, waxawlul xayri ak wa fexlool xayri. Mooy yéene lu baax ak wax lu baax ak def lu baax. Comme nag yéene ju baax lañ am di ko wax, ngalawaay nañ nekk ci jëf ji. Waaw, nañ nekk ci jëf ji bu baax a baax, di gën cee góorgóorlu rek, di ñaan daje ceeg tawféexi Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi tuubaat bu baax, waaye di santit yéen ñi nga xamante si nii bis bi biñ ko jàppeek léegi yéen a ngi taxawu mbooleem liggéey bi. Seen liggéey rafet na. Ñuy ñaan ngeen dem ba jiite ay télé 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 ci kàttanu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, yéen dafa am nuñ demee, jarut sax ñuy leeral, waaye dafa am nuñ demee ak yéen, ndax liggéey bi seenub liggéey la. Waaye sant nañ leen bu baax ci taxawaay bi ak yëg gi ak yitte ji. Di leen ñaanal rek, di leen kalaameeg Serigne Touba. Di tuubaat bu baax, di wax wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.